Cendee la, baal ma tuuti. Xorom, yow dang ne Yàlla bàyyiwul dara ci diine ji, al yawma akmaltu lakum diinakum, mais géolocalisation wu fi sa xibla nekk, mënoo maa indil preuve bi wane ne fi ngay jublu foofu la. Maanaam dangaa fekk nit ñi di ko def. Maanaam tey jii, xaaral, am na benn dëkk bu tabax benn kaaba, wane ne fii mooy seen kaaba, ñu ngi koy wër. Yow doo ko nangu. Tey jii su benn ceddo murid demoon fàkk benn àll fële, tabax fa benn néeg bu nekk sous forme de comme ni kaaba gi mel géométriquement, ne la buy mooy kaaba gi, peinture ko comme niñ peinture kaaba gi, doo ko nangu. Lu tax nga gëm ne bii nii, maanaam néeg bii ñu tabax nii, moom mooy kaaba bi Yàlla tudd ci Alxuraan? Ana dalil bi? Fan la ko Yàlla wax ne kaaba bi ma leen di wax ci Alxuraan wala masjidil haram bi ma leen di wax ci Alxuraan, c'est 55 au nord, 53 au sud, dëkk bu tudd nangam, place sangam, place sangam? Fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Te yow xam nga ne dëkk boobu noonu changement yu bari am na fa à travers l'histoire. Lu tax sa 100 000 xel xalaatu ne amaana complot la bu arab yi comploté rek jamono omeyyade yi wala jamono abbasside yi, niñ comploté bind xadis yi, noonu lañ comploté tabax benn néeg rek pour nit ñi di fa dem di leen jox xaalis, mu nekk benn genre tourisme religieux? Lu tax xalaatu loolu? Te sax xel waroon na xalaat loolu, comme ni ngay soupçonné ne xadis yi dañ ko inventé, comploté, inventé ko yonent bi. Sa xel waroon naa xalaat ne omeyyade yi, jamono bi ñu nekkee Màkka, bëggoon ay fonds, dajale xaalis rek, ci lañ comploté tabax affaire bi, tuddee ko Kaaba, mais Yàlla wàcceewu ko. Da ngay soxla dalil bu wér bu jugee ci téere bi bu wane ne masjidul haram bii ma wax nii mooy bi nekk dëkk bi tudd Màkka wala dëkk bi tudd Arabie Saoudite. Parce que am na yu bari yoo xamante ne tey yéen a ñu koy wax, nee nañ gëm ngeen, gëmloo nañ leen ko, ñu ngi leen koy defloo ci diine, mais du diine, Yàlla waxu ko parce que texte yi indiwu ko, gars yi ñoo complotoo di ko def. Est-ce que yaa ngi dégg sama question bi? Ma répété waat ñetti question yi ma am yoo xam ne soo ma ko tontoo ak dalil ci téere Yàlla bi, tey tey ma génn ci tarixa tijaan. Maa ngi jël personne ñi fi nekk ñëpp à témoin. Tey tey ma génn ci tarixa tijaan. Indil ma dalil ci téere Yàlla bi buy wane ne masjidul haram bi Yàlla tudd mooy bii nekk Màkka. Dalil ci téere Yàlla bi laa wax nag. Indil ma dalil ci téere Yàlla bi, subhaanallazi asra bi abdihi bi Yàlla wax mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Indil ma dalil ci téere Yàlla bi buy wane ne kaaba gii ñuy jublu nii mooy bi fi yonent bi bàyyi woon.
Ah, asalaamaaleykum. Waaw, Cheikh Baye, vraiment yaa ngi wax wax yoo xamante ne bii nii sànq ba léegi maa la koy wax, wax yoo xam ne dañ koo bokk gëm. Yow sa bopp da nga koo gëm di ko dëggal. Léegi yaa ngi ñëw di ma laaj nga dem ma indil la dalil ci Alquran que ne Màkka kaaba gi ñuy jublu bu ñuy julli, kaaba gi ñuy jublu, ah, foofu mooy kaaba gi. Maanaam li mooy di laaj, li mooy laaj nit ki dalil tamit, est-ce que Alquran ci Yàlla la jóge? Gars yi dañ koy laaj lu bëri. Kan moo la wax ne Alquran ci Yàlla la jóge? Kan moo la wax ne Alquran du lu naar yi créé? Parce que bu fekkee naar yi ñoom ñoo créé masjidil xaram, ça veut dire que ñoom aussi ñoo créé Alquran, ñoo créé lépp. Maanaam ceddo yi loolu la ñuy wax, xam nga. Donc dama ne man dama gëm ni kaaba gi mooy kaaba gi ñu Yàlla joxoñ. Man dama gëm ni masjidil xaram mooy kaaba gi, mooy Màkka, Arabie Saoudi. Masjidil Aqsa mooy fam fi mu ne nii Jérusalem. Boo fa demee foofu mooy masjidul moo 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 mooy masjidil Aqsa. Maanaam mbir yi nii la demee. Man dama koo gëm, yow nga gëm ko. Fi mu toll nii yaa ngi nëbbu sa gëm-gëm boobu pour poser ma sa question bi. Mais dama ne man dama koo gëm, man damaa gëm ni foofu la.
D'accord, léegi.
Xorom, ñaari yoon utiliser nga baatu dama gëm ni.
Waaw.
Yow da nga ko personne, da nga ko delloo ci sa bopp, dama gëm ni. Waaw, léegi lu tax loo gëm jàpp ne war nañ ci dëppoo baax na, loo xam ne ñun dañ ko gëm te dëppoowuñ ceeg yow nga sànni ca xaj?
Ah déedéet, déedéet, demeewul noonu de, demeewul noonu de. Maanaam man li nga xam ne dama koy wax mu nekk gëm-gëm.
Amoo ci preuve de. Ñaar yi nga wax ne da ngaa gëm ne de amoo ci preuve.
Damaa gis Yàlla wax ko ba pare ma gis Yéen moo tax may wax loolu.
Léegi xaaral. Léegi xorom.
Du question de sama création bopp la de, sama gëm-gëm nii rek, déedéet.
xorom. Xorom, xorom, xaaral tuuti. Léegi man xaaral ma tontu comme façon bi nga tontoo. Man damaa gëm ni Topp ñoom sunna yonent bi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim dafa bokk ci aaya bi ñu Yàlla wax ne atiu llaha wa atiu rasula, maanaam ci atiu rasula foofu daf fay dugg nga topp Saxiixul Buxaari ak Saxiixul Muslim. Man dama koo gëm ne daf cee bokk. Léegi prouver ma ne j'ai tort.
Non, tu as tort parce que yonent bi dafa wax ne in attabixu illa ma yuuxee ilayya, man topp ma lu dul liñ ma wax yu.
Waaye in atabixu nekkul ci Alxuraan.
Bàyyi Bàyyi ide
Yàlla wax de, waxuma de.
Ba ide, bàyyi leen s'il vous plaît, seetaan leen rek yéen, seetaan leen rek.
Yàllaa ko wax de, waxuma ko de.
Vas-y, vas-y, prouver ma ne j'ai tort.
Alxuraan bi in atabixu amul.
Sa waay, li nga wax ni ay ita baba xiw, waxuma loolu de, doo koy wàccee ko sax moo gën, voilà.
Xorom, continue.
Dama ne yow waxaatal li nga waxoon.
Yow dama laa laaj preuve bu jugee ci téere bi buy wane ne Masjidul Haram bi Yàlla tudd mooy bii nekk Màkk. Preuve ci téere bi buy wane ne Masjidul Aqsa mooy bi nekk Jérusalem. Preuve ci téere bi buy wane ne abdihi mooy yonent bi. Nga ne ma yow da ngaa gëm ni, maanaam da nga maa tontu parce que gëm-gëm tontoo ma ci dalil. Ma ne la léegi réponse pour réponse parallèlement, man damaa gëm ni su Yàlla waxee wa atiu rasula wala qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni, fu Yàlla waxee topp yonent bi, damaa gëm ne daf ciy bokk nga topp ñoom Saxiixul Buxaari ak Muslim. Ma ne la prouver ma ne j'ai tort.
Voilà, tu as tort parce que yonent bi moo wax ne in attabixu illa ma yuuxee ilayya, man topp ma lu dul liñ ma wax yu. Parce que ki ngay topp moom daf ne man topp ma lu dul baatu topp nag, bàyyi ko xel. Ki nga xam ne nee nga moom ngay topp, Yàlla daf la wax atiixu laa wa atiixu rasul, topp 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 lañ wax de. Dem ci yonent bi, yonent bi waxal la boppam ne la in attabixu illa ma yuuxee ilayya, man de topp ma lu dul liñ ma wax yu. Ñu ne ko lan lañ la wax yu? Mu ne wa uuxiya ilayya xësal quran. Léegi yow looy topp?
D'accord naa, jërëjëf, la réponse est bien claire. Léegi yow yaa ngi topp li Yàlla wàcc wax yu yonent bi. Léegi ci loolu ngay topp te Yàlla wax yu ci yonent bi, génneel ma ci fan la Masjidul Haram nekkee ne bi moom mooy bi nekk Màkka. Donc finalement sa gëm-gëm amatul place, li Yàlla wax yu yonent bi rek la ñuy def.
Waaw, mais nan lañ lay
Xaar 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 xaar, xorom xaar, xorom xaar, xorom xaar. Léegi c'est clair, kon sa gëm-gëm ak sama gëm-gëm amatul place. Léegi li Yàlla wax yu yonent bi rek nañ dem ci loolu. Génneel ma ci fan la Yàlla waxee ne Masjidul Haram bi moom mooy bi nekk Màkka. Bul ma waxati sa gëm-gëm fi mu toll nii, nañ dem ci li Yàlla wax yu yonent bi.
D'accord. Waa léegi Cheikh Baye, yow yaa ngi dëkk Màkka, yaa ngi nekk Màkka, Muhammad ibnu Abdallah, yaa ngi nekk Màkka, nekk Màkka ci boppam, dëkk fa. Yow ñu lay wax naan la yow maanaam ki lay wax yu, maanaam loolu sax dafa yanuwul, maanaam ki lay wax yu naan la yow kat, naan la yow Màkka fii la nekk, di la jox géographie fi nga xam ne yow fa nga dëkk. Mais Cheikh Baye, quand même, yonent bi Màkka la dëkk, Yàlla di ko wax yu biir Màkka ba pare ñu war ko jox géographie biir Màkka ci biir alxuraan fan la Màkka nekk pour ñu non, mais quand même loolu yanuwul maanaa ci boppam.
Kon léegi wax ji nekkatul li Yàlla wax yu, mais li yenu maanaa la ñuy wax léegi. Li ñu topp mooy li yenu maanaa, mais nag toppatuñ li Yàlla wax yu yonent bi.
Alxuraan wàccul pour mala yi, nit ñi ñoo ko tax a jóg, te nit ñi dañoo am xel di xalaat.
Kon de donc wax ji nekkatul topp li Yàlla wàccee, mais topp lu ñuy xalaat la, nit ñi dañoo war a xalaat.
Non, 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 écoute, écoute, maanaam alxuraan da nga ciy demee, da nga ciy dem ak xalaat bu rafet, xalaat bu
Kon wax ji léegi nekkatul in attabi'u illa ma yuha ilay, mais xalaat bu jub la ñuy demee léegi.
Waaye mais dama ne boo jubul, boo jubul nan ngay demee ci yonent bi sax? Yow bi nga demee ci yonent bi mu ne la in attabi'u illa ma yuhi ilayya, man topp ma lu dul liñ ma wax yu. Yow yonent bi gisatoo ko, doo dem topp liñ ko wax yu woon, parce que liñ ko wax yu woon mi ngi fi, te loolu du dee. Loolu mooy alxuraan du dee.
Waaw, léegi Léegi mais léegi yow dama ne la demal ma ci li ñu wax yu woon yonent bi, mais yow sa xel nga may yóbbu ak sa xalaat ak fa yonent bi dëkkoon ak nangam. Man ci li ñu wax yu woon yonent bi laa bëgg nga demal ma, nga jox ma fa dalil bi buy wane ne Masjidul Haram mooy bii nekk Màkka ni.
Waaw, mais dama ne li ñu wax
Man laa fi xaar xaar, sëñ xorom, man léegi pour ma yombala la, laajuma la sa gëm-gëm, laajuma la xel mu rafet, laajuma la lu jub. Dama ne la li ñu wax yu woon yonent bi te nga ne ma mu ngi fi, ma ne la d'accord naa ak yow. Léegi dama ne la demal ma foofu nga génneel ma fa luy wane ne Masjidul Haram bi moom mooy bi nekk Màkka.
Cheikh Baye, xam nga la loolu tontu sànq, ma ne la damaa gëm ni Màkka bii Màkka bii, Màkka gii ak fa Kaaba gi nekk mooy Kaaba gi ma man man gi ma war a jublu pour julli.
Laajuma la li nga gëm. Laajuma la li nga gëm. Laajuma li nga gëm. Li ñu wax yu woon yonent bi laa la laaj. Ci li ñu wax yu woon yonent bi laa la laaj, laajuma la li nga gëm yow parce que
Xanaa lii kay lii xanaa sànq wax naa la ko, nee naa la man lii dama koo gëm, sama gëm-gëm la. Yéen yow sa gëm-gëm la, mais nangu woo ko manifester. Man dama koo gëm.
Léegi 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 sëñ xorom, sëñ xorom.
Lii dafa leer.
Sëñ xorom, sëñ xorom, les termes de référence Les termes de référence nekkul li nga gëm, nekkul li ma gëm. Les termes de référence mooy in attabi'u illa ma yuha ilayya, comme ni nga koy waxee, wa uhiya ilayya haazal qur'ana. Terme de référence mooy haazal qur'ana. Léegi demal ma ci haazal qur'ana boobu nga jox ma ci dalil. Man soxlawu ba li nga gëm yow. Haazal qur'ana bi laa bëgg nga génneel ma ci dalil. Bul ma wax li nga gëm, génneel ma dalil ci haazal qur'ana bi. Réponse bi ci haazal qur'ana bi la war a jógee.
Waaw, mais Cheikh Baye, xam nga nag, xam nga wax naa la. Waaw, mais dama ne maanaam dafa yanuwul yow, maanaam li nga bëgg, maanaam yow li nga bëgg, li nga xam ne moom nga soxla, ah, comme ay GP, comme ñu wax la GPS, benn GPS ci biir alxuraan boo xam ne da nga koy topp ba xam fan la Màkka nekk. Maanaam ki ñu doon wax yu kooku Màkka la dëkkoon. Cheikh Baye, xanaa nag man du ma dëkk Ndakaaru, nekk biir Ndakaaru, xam ko ñu Ndakaaru yëpp, Yàlla di ma jox benn GPS ci biir alxuraan naan man Ndakaaru fii fii nangam ak nangam, Cheikh Baye.
Xamoo ko ñu Dakar yëpp moom.
Xam nga maa ngi lay Maanaam maa ngi lay expliquer nii, mais li ma lay expliquer nii c'est clair.
Ba léegi maa ngi déglu. Ba léegi may maag moom rek may maag Ba léegi maa ngi lay Maa ngi xaar, ba léegi maa ngi xaar réponse bi.
Vraiment.
Man xaaruma sa explication ci haazal Quran bi laa bëgg nga génneel ma sa dalil jox ma.
Non, dëgg la, xaw ma ko ñu Ndakaaru yëpp, c'est vrai, loolu moom dëgg la. Xaw ma ko ñu Ndakaaru yëpp. Cheikh Baye, bàyyil mbalag yi, yaa ngi mbalag de.
Non, maa ngi xaar sa dalil ba léegi.
Waaye tooñ.
Wax dëgg Yàlla, parce que li nga may def, li nga ñuy def rek laa lay def fi mu toll nii.
Waaw, wax naa la sama réseau bi nag mi ngi daw de.
Léegi nga wàcc de.
Débat bi nag dafa yàgg, wax dëgg Yàlla.
Maanaam léegi maintenant tu peux comprendre que façon bi ngay dox
Courant day waaj a coupé sax boo demee.
Tu peux comprendre que logique bi ngay demee, suñ ci demee ak yow nga am problème. Maanaam boo taxawee di bëgg a wax nit ñi ne lépp lu ñuy def rek il faut mu génnee ci wa haazal qur'aana bi, nañ topp in attabi'u illa ma yuha ilayya bi, wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafiruna bi. Maanaam buñ demee ci loolu, yow ci sa bopp di nga nekk yéefir, parce que yaa ngi gëm loo xam ne nekkul ci haazal qur'aana bi ngay wax, yaa ngi gëm loo xam ne Yàlla wàcceewu ko ci an attabi'u boobu ngay in attabi'u boobu ngay wax. Sa gëm-gëm moo la ko may ak da ngaa fekk nit ñëpp di ko def. Kon xorom gis nga ne maanaam suñ la toppoon, ñun dañoo baax rek ba toppuñ la, mais suñ la toppoon yow nekk nga yéeféer bu yàgg. Mais ñun suñu intelligence moo tax ñu yaatu yaatu dara bu toll nit ñi may la gëm say gëm-gëm. Léeg-léeg affaire terme de référence bi nekk li nga gëm, terme de référence bi léeg-léeg nekk xel mu rafet, léeg-léeg terme de référence bi nekk li ñi di def, léeg-léeg terme de référence bi sax nekk Billet avion bi ngay dagg, waaw, luñ juboo, wala billet avion bi ngay dagg fi mu lay yóbbu.
Wala luñ juboo.
Mais ñun suñ ne suñ terme de référence mooy
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, s'il vous plaît, je peux participer?
Courant coupé na kër ñoom xorom de, courant coupé na.
Subhanallah.
Allez-y, allez-y.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Non. Non.
Aleykum salaam.
Courant ya daam, non, sama réseau bi.
Réseau bee baaxatul kay.
Jégalu.
Alizé.
Maa ngi doon wax.
Alizé.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa ngi dégg?
Réseau Tigo bi day déconné.
Waaleykum salaam.
D'accord. Maa ngi leen ziar yi ñëpp, sëñ Mouhamed, maa ngi ziar Cheikh Baye, Ceddo, tout le monde. Je pense que fi ma bëggoon intervenir sax justement vers la fin, Cheikh Baye, comprendre sax fi ñu lay poser question. Yonent bi, buñ ñu ko waxee, dafa am lu tax ñu wax ko. Comprendre nga, yonent bi dafa amoon vie, mu ngi doon am lu mu doon jëf, am lu mu doon wax. Ñëw fi noonu rek, par exemple aaya bi ñëw na tey, firi na ko, ok, dem leen ngeen ñibbi. Demain aussi beneen aaya bu ñëwee, bu aaya amul, on se voit pas, amul lu ma leen di wax. Kon lu mu doon wax lan lay njëriñ? Kon il faut ngeen def seen bopp ndox. Man je me dis que ni lii, de la même manière le wahhabisme nu mu nekkee benn mbir boo xam ne seytaane da koy xeexee diine bi ci biir islam, même chose la. Yéen tamit seen yoon bi même chose la. Léegi nag y a une chose aussi, y a une facilité bi ma gis ne xam nga doomu aadama dafa bëgg lu nooy, lu yomb. Comme xam nga yéen, je me dis que aussi parallèlement y a benn besoin de facilité boo xam ne da ngeen ko am yéen ci diine l'islam. Yéen bëggoo leen en fait lu métti ba sangu seet wala nangam wala def noonu ay ñaari rakka, ay jàpp lii la fi ngay commencé. Am na ko xam ne sax seulement lañ ko laaj, mu ne moom day xaw ma du taaya, day ñëw rek jug, je sais pas quoi. Mais loolu dafa logique wul, diine dafa am yoon. Xam nga ñëwuñ rek wat joxe benn téere nii rek après dem. Seen logique bi, bu ñu leen ko toppee, si on vous pose des questions, mooy waral yow depuis sànq tu n'arrives pas à répondre à une seule question, parce que sa logique bi moo logique wul, yow sa logique bopp moo logique wul de manière logique. Waaw, maa ngi tudd bu baax, foofu laa bëggoon intervenir.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Maaleykum.
Waaleykum salaam, Thiendella, allez-y.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Candel Candel doo may ma.
Dama bëgg a dem julli ji xorom vite fait.
Ma ma répondre deux minutes rek.
Non, non, xorom Xorom, xorom, may ko.
Waaw, bisimilah, ñëw.
Xorom, bàyyi bàyyi Yow xorom. Xorom Naanal xorom rek.
May ko yegg na.
Bisimilah.
Acca soxna si continue.
Tonton Ceddo Mouride Sadikh, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la bu baax ca la.
Alors man li ma bëgg a wax mooy.
Thiendella, maa lay nuyu bu baax baax, maa lay ziar bu baax, yow it maa lay nuyu bu baax. Waa Thiendella Jaajëf.
Maa ngi delloo ziar. Man képp kuy wax baatu laa ilaha illallah, man dama la jàpp comme jullit.
Vraiment.
Après, le jugement appartient à Allah. Moom mooy décider, moom mooy wax ni que peut-être kii validé naa action wala invalidé naa ko. Comme comprendre nga. Man Yàlla laa gëm, jullit laa. Damay dund sunna, mais damay dund sunna partie bi nga xamante ni damay gis dalil bi ci alxuraan. Parce que am na verset yoo xamante ni dañu wax ni que c'est sans équivoque.
Ça c'est ma nièce chérie, non? Ah si?
Oui, Ceddo Murid, yow yaa tax ma yéeg yaa xorom.
Ah. Ça fait un gros bisou. Acca continue.
Waaw, Man tamit après dinaa la waxal li ma la xamal, parce que yow moom yéefar nga, safara nga jëm.
Xaram, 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 shirk, shirk.
Thiendella, kon xam nga Ceddo Mouride ah.
Sama besti la, moo tax ma koy tooñ nii.
Qui elle fait partie de moi.
Comprendre nga, am na yoo xam ne dañuy sans équivoque la. Mais am na yoo xamante ni c'est sujet à discussion. Man ñi ma koy déggee, Ceddo mun na ko bañ a déggee noonu, xorom mun na ko bañ a déggee noonu, te pourtant ñun ñëpp sur la ligne on a raison. Man tey par exemple, man lu jóge ci jullit damay xool li ci méngoog alxuraan ma jël ko. Man sama doom Europe la juddoo, bi mu dalee ba kër Baaba Moubarak Lo, kër Sayda Mariama Niass la dem jàng alxuraan. Pourtant man duma ñaseen. Mu ñibbi si fii, muy dem taverne kër Sëñ Touba. Ceddo Murid mën na ko seede, parce que je pense que yaa ko dox ñu koy saa foofu muy nafar. Kon xam nga man loolu mënuma ko sànni, mënuma sànni muridiya, mënuma sànni tijaaniya, parce que li ma Yàlla sant man ci alxuraan ci sama doom, ñoom dañoo bokk ci branche yi nga xamante ni man ñoo ma ci jàppale pour ma accomplir ko. Mais c'est pas pour autant que dérive yi may gis ci fanatisme bi que dama ciy adhérer juste parce que ay nit ñoo koy def. Non, damay dund sunna, damay dem Màkka di aj. Xam nga si aj bi bàyyi defe naa je parle sous ton contrôle mun si alxuraan ayaamu tashriq yi bokk ci. Pourtant man dama koy def, te je pense que bi ma demee foofu ñun quelques nit lañu woon yu ko doon def. Bañ nañ ko ba dal bi dafa vide doon ba ñun dañuy yóbbu ci waa Nigéria, parce que sénégalais yi dañu xëy ñoom ñëpp ñu ñibbi dem Màkka, mais man dama fa toog ba mu jeex. Parce que lépp lu ma jàpp ni que man lii lu rafet la, nekkul ni que addis yi dañuy ñëw di compléter alxuraan parce que alxuraan daa manqué. Non, complété wuñ ko. Man je suis pas d'accord si principe bu complété. Dama jàpp ni que dañuy expliquer. Suñ de waxee ni que 1 plus 1 égale 2, ki nga xamante ni daf ma expliquer ni ma 1 mooy 0,5 plus 0,5 wala 1 mooy 0,75 plus 0,25, kooku daf ma ko expliquer mais complété wu ko. Parce que jàpp ma ni man dafa manqué bañ koy complété. Sànq maa ngi dégg xorom nga ne alxuraan bi aussi diine kese la. Man ça n'engage que man jàpp ma ne alxuraan bi diine kese la. Dama jàpp ni que alxuraan bi lépp lu doomu aadama di soxla ci dundam si àddina mi ngi si alxuraan bi. Man dama jàpp ne alxuraan moo may jàngal politique, moo may jàngal gestion d'entreprise, moo may jàngal ni may gérer sama kër, moo may jàngal.
Mais loolu diine la. Mais loolu diine la aussi, Thiendella. Maanaam dafa yaatu quoi, loolu aussi diine la.
Voilà. Man Man dama jàpp ni que lépp lu doomu aadama bi soxla ci dundam, digganteem ak nit yi, digganteem ak boroomam, digganteem ak lépp, man pour man mi ngi si biir alxuraan.
Loolu man loolu dama koy tuddee diine.
Man loolu laa jàpp. Jàpp ma ni que alxuraan diine kese la, parce que je pense que bu fekkoon diine kese la, ni ngay julleeg, ni ngay wooreeg, ni ngay defee lii, ni ngay defee lii, peut-être deux trois pages, ça aurait suffi largement. Mais li si des ni ñu koy expliquer pour ñun.
Non, mais man nag Thiendella, jégalu de, Thiendella, Thiendella, jégalu de, mais dama ne man li may tuddee diine dafa, man li may tuddee diine dafa yaatu.
Waaw. Vas-y.
Yow li nga wax ni yëpp day dugg man ci li may tuddee diine. Te comprendre nga? Maanaam li nit ki war a dundee, maanaam dundinu nit.
Sauf que sànq dama dégg juste nga ne alxuraan pour diine kese la.
Voilà, di pour diine kese la, mais nag man li may tuddee diine dafa yaatu. Li may tuddee diine, li nga wax nii dafay dugg ci biir diine, parce que njub ci diine la bokk, te doomu aadama dafa war a jub, dafa war a am savoir vivre yoon. Loolu yëpp Yàlla da ko expliquer ci biir alxuraan, donc loolu diine la. Voilà, koy continuer, macha Allah.
D'accord. Donc man awma problème si Waaw, man awma problème si kiy julli ñaari ràkka, kiy julli ñetti ràkka, kiy julli ñeenti ràkka, parce que Yàlla moom nee na nañu julli, te waxuñu si biir alxuraan bi ni que julli bi Ñaar la, da ngay rukkoo, da ngay kàbbar, da ngay lii, da ngay laa.
Thiendella, yaa may dégg? Continuer.
Donc loolu awma ci, man awma ci problème. Mais li ma am problème mooy ñu bëgg loo xamante ni dañ ma koy obligé. En fait, obligation, man awma ci sama diine obligation ci vis-à-vis de nit. Man obligation bi ma am, Yàlla moom laa am obligation vis-à-vis de moom. Man xaw ma ba xam kiy julli ñeent moom la julli wam baax, ba xam kiy julli ñaar moom la julli wam baax, mais xam naa ni dañ ni nañ julli, nañu julli. Bu ñuy aj aussi, Màkka la ñuy dem ajee, parce que man dama fee fekk ay kilifa yoo xamante ni man ñoo ma jiitu ci diine bi, parce que man daraja dama ko nangu. Ah yaa Donc ma ñëw fekk nit ñi di dem Màkk, te je pense que bu fekkoonte ni peut-être alxuraan bi ak lieu de culte yi, defe naa ñun jullitu àdduna bi yépp, loolu moom mooy li ñu d'accord. Mën nga gis kii bind téere wax sens inverse, kee bind téere wax leneen, mais je pense que amuñu problème ñun jullit yi ñu ne téere bi jógewul ci Yàlla wala téere bi du waxu Yàlla. Amuñu problème ñu ne Màkk la ñuy defee aj bi, weeru Zulhijja lañ koy defee. Def naa loolu amuñu ci problème. Loolu moo nekkoon sama xalaat. Ngeen baal ma nag parce que damay dem julli ji, parce que fii asri jot na.
Macha Allah, Thiendella. Léegi bu fekkoon ne mën naa tontu soxna si Ra la, je pense. Waaw, moom sax dafa wax ay wax yu ay wax maanaam expliqué mu ne man dama moo ñëwee fii dama war a toog di jàng. Bon, d'accord, man fépp fu ma dem damay jàng, incha Allah, loolu amul benn problème. Mais nit ki da nga war a am, maanaam nit ki waroo bàyyi sa xel ginnaaw, sa xel waroo ko bàyyi ginnaaw. Yàlla moo ñu boole bind, moo ñu boole sàkk, moo ñu boole moom. Yàlla bu ñu digalee ab mbir ci biir Alxuraan, yonent bi jottali loolu, nit ñi jot ci, dégg wax ji mu leer ci seen biir bopp. Ginnaaw loolu nit ñi jóge fa jël loolu nekk fa ñukk dem di topp leneen. Nit ñëw taxaw di wax loolu, ñu ne ko yow yaay ki réer, yow yaay ki nga xam ne danga réer, danga war a dem jàngi, danga war a dem nangam ak nangam. Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne maanaam bu ngeen demee kër yonent bi, bu ñu leen invité ngeen dem, bu ngeen lekkee ba pare, disparaissez-vous, dem leen, bu leen fa toog di fa déglu benn xadis, ndax loolu day sonal yonent bi, te yonent bi amoon na kersay boppam moom pour wax leen ko.
Non, loolu moom waxu ko moom.
Muy wax ju leer.
Ay waay ay.
Yàlla wax Yàlla wax na ci Xaara, Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne
Non, loolu waxu ko moom. Bu leen fa déglu xadis moom waxu ko moom. Non, bul sos.
Xorom xorom, Yàlla nee na nga wax de.
Sëñ bi, waa déglu leen, waa si waa maa jël parole di wax de, du ngeen ma déglu ba ma pare. Non, déglu leen ma ba ma pare, sëñ bi, déglu leen ba ma pare. Bu ngeen jëlee kàddu après ngeen wax. Dama ne Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne tilka ayatullahi natluha alayka bil xaq. Mu teg ci mu ne fa bi ay xadisin baxdallahi wa ayatihi yuminuun. Mu ne lii mooy aaya Yàlla yi ñu leen di taril ci dëgg. Ginnaaw yii ana ban xadis ngeen di gëm? Baatu xadis la Yàlla utiliser. Mu ne ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw waxu Yàlla yi, ana ban xadis ngeen di gëm?
Doguma la, lan mooy xadis, s'il te plaît?
Fa bi ay xadisin baxdallahi wa ayatihi yuminuun.
Dama lay bàyyi nga continuer, lan mooy xadis?
Ana ban ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemtaanam? Sa waay, déglul. Waaw, déglul, su ma paree dinaa dinaa ñëw ci dinaa dinaa ñëw ci lan mooy xadis.
Non, dama bëgg xam luy xadis rek, comme sa logique nga nekk rek, s'il vous plaît. Waaw, da ngay continuer.
Dinaa ñëw ci lan mooy xadis, soxna si.
Ok. Waaw.
Aaya bi rek. Waaw, d'accord, mais dama ne aaya bi ma wax nii rek, aaya bi ma wax, soxna si doo wa déglul nag ma pare.
Le mot laa soxla rek.
Dama ne bu doon ku xelu nga rek, aaya bi ma wax rek di nga xamal sa bopp lan mooy xadis. Dégluwaatal, Yàlla dafa wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bil xaq. Yàlla posé question nag léegi mu ne fa bi ay xadisin, fa bi ay xadisin. Baatu xadis, ndax yaa ngi koy dégg wala déggoo ko?
Fa bi ay xadisin, Yàlla mu ne ana ban xadis ngay gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemtaanam, ana ban xadis ngay gëm? Donc alxuraan ji yonent bi doon wax mooy ay xadiisu Yàlla yi nga xam ne moom la yonent bi doon jottali. Ndax leer na? Yow nga ñëw di ma laaj lan mooy xadis. Xadis mooy li yonent bi doon wax, ndax yonent bi moom nee na waxul lu dul li ñu ko maanaam lu dul li ñu ko wax yu Moom jëful lu dul li ñu ko wax yu.
Yow dégg nga léegi xadisu Yàlla xadisu Yàlla nga wax de.
Li mu doon jottali mooy alxuraan. Soxna si, maa ngi wax, bu yow buggoo sooy wax ma ubbi sama micro di reetaan de, noppi ba pare. Dama ne yonent bi xadis yi mu doon jottali mooy alxuraan. Ballix ma unzila ilayka min rabbik, jottali li ñu la wax yu te mu jugee ci sa borom, jottali li ñu la wax te mu jugee ci sa borom. Donc yéen ngeen ñëw fi ne yonent bi ay waxam li mu daan wax du alxuraan. Mais yéen li yonent bi doon wax ci li ko Yàlla waxloo mu wax ko sax, yéen da ngeen ko weddi.
Non, bu ñu sosal, bu ñu sosal, waxuñu li yonent bi doon wax du alxuraan.
Waa Déglu. Soxna si soxna si soxna si yow soxna si booy wax du ma la dagg de.
Non, on n'a pas dit ça, on va pas te laisser continuer Mais bul sos, bu ñu sosal.
Waaw, ma ne booy wax du ma la dagg.
Non, waxuñu ne yonent bi lu wax du alxuraan.
Waa déglul, waa D'accord, waa déglul, waa jéglul, dégg, d'accord, déglul. Dama ne yonent bi xadisam, xadis yi yonent bi doon wax mooy alxuraan. Yonent bi dafa wax moom mu ne man topp ma lu dul li ñu ma wax yu nit li muy topp loolu la ko Yàlla jottali loo moom la doon jottali di ko jëfe.
Xorom.
Fa zakir bil quraani, Yàlla moo ne ko na nga xuppe ci alxuraan.
Xorom.
Ki nit ki ñu wax ne la del xuppe ci lii, kooku nan lay xuppee ci leneen?
Xorom, dama la bëgg a laaj ñaari baat rek balaa may wàcc parce que damay bouger quoi.
Allahu akbar.
Xorom.
Bismillah.
Moi et je, bon, enfin man jàpp naa ne doo arab. Léegi dama la bëgg a laaj nan nga jàngee arab ba mën a firi alxuraan. Maanaam yow arab bu fekkee làkk la boo xam ne yow man pour man dégguloo ko quoi, nekkul ne da nga ko jàng du nampuloo ko daal. Maag yow ñoom ay nit ñu ñuul lañ. Nan nga jàngee arab ba mën a firi alxuraan ba nga xam ne yow soo ko firee di nga am conviction ne lii mooy li Yàlla wax?
Ok Ceddo. Mbir yi man dew ma Arabie Saoudi, dew ma Caire, dew ma fenn pour jàngi arab. Man duma arab. Duma olof laa pire. Njaareem laa juddoo. Bawol laa juddoo. Muy lu leer. Dama juddu màgg fekk sama waa, maanaam samay waajur ñoom ñëpp di jàng, fekk nit ñi di jàng alxuraan, di tari, di tari, di tari, di tari, di tari, di tari. Alxuraan benn firi lay firi, amul 100 000 firi. Ndax dëgg du ñaar, du ñett, du ñeent, dëgg benn lay doon. Te Yàlla moo ne yonent bi dañu la wax yu mu jigee ci téere bi mooy dëgg. Yàlla teg ci ne ana lan moo nekk léegi ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Donc Yàlla wax na la li nga xam ne mooy dëgg ba pare wax la li nekk ci ginnaaw ne la réer la. Donc yow yaay choisir. Léegi man ma dem choisir alxuraan mooy ci tee ci. Alxuraan boobu ci kàllaama arab la ko Yàlla wàccee. Waaye arab ab làkk la boo xamante ne bii nii boo déggee beneen làkk mën nga traduire làkk boobu ci beneen làkk. Sëñ bi, da ngay jóge fii dem Angleterre war a jënd foofu ay marchandises, nga wut sa traduction mu traduire la, nga jënd li ngay jënd, fay lépp, nekk ci jàmm, nga dem sa yoon. Man ma dem jël alxuraan traduction, xool li alxuraan di wax fii nii. Cheikh Baye, amul kenn kuy weddi ne aay yi ma wax nii loolu lay wax, amul kenn ku ko weddi. Boo demoon ba siin loolu lay firi. Donc toog di tari alxuraan wala di jàng alxuraan di tari di jàng te xamoo li muy wax, man loolu
Li ma bëgg a xam mooy ndax Non, li ma la bëgg a laaj mooy ndax yow da nga mokkal téere bi, maanaam choisir ci biir ah, parce que tafsir yi bari na, ndax dafa am benn spécialiste boo xam maanaam benn, maanaam comme tafsiru Jalaalay ni ngay jëfandikoo, wala dafa am beneen tafsir boo xam ne yow wala na comment tu arrives à comprendre que aaya bi lii lay firi en fait?
Voilà, man du ma dem ci benn tafsir. Maanaam xam nga tafsir. Tey jii nii boo jëlee benn aaya alxuraan nga yóbbu ko ci tafsir. Tafsir bi leneen la lay wax lu dul alxuraan.
Ok, donc tafsir yi moom wóolu woo leen quoi.
Alors que Aaya bi li nga xam ne moom lay wax ci boppam wax ji loolu la.
Waaw, mais noo koy xamee loolu, comment tu peux le savoir?
Est-ce que comprendre? Waaw, mais parce que aaya bi li muy wax, wax ji loolu la. Bu Yàlla waxee revenez, repentez et ne soyez pas parmi les associateurs.
Waaw, non, il ne dit pas en français, il le dit en arabe.
Mais wax ji loolu la.
Comment tu arrives à le comprendre en français ou en wolof?
Waaw, il le dit en arabe, mu ne muniibiina muniibiina ilayhi wa taqu wa aqimu salaat. Du yéen na ngeen salaat mooy julli wa Aqimu salaat wala takunu minal mushrikin.
Waaw, là tu parles là tu parles arabe. Là tu parles arabe.
Mushrik mooy bokkaalekat.
Là tu parles arabe. Là tu parles arabe. Léegi comment tu vas le traduire?
Wala wax yi dama am leneen lu ma soxla pour comprendre lii wala.
Non, comment tu arrives à traduire ça en arabe? Comment? Parce que wóoluwoo tafsir yi te yow jànguloo arabe. Par quel moyen tu arrives à passer de l'arabe au français?
Mais waaw, Waaw, déedéet, parce que ñu kii.
Déjà, salaamaaleykum.
D'abord kii Ceddo.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Dama ne tafsir yi buñ lay tafsir, tafsir bu lay tafsiral, da lay firil aaya bi la muy wax ci boppam ba pare.
Waaw, dàq nga tafsir yi.
Soo ko indi moom ay xalaatu boppam.
Waaw, non, dàq nga ko.
D'accord.
Man loolu je suis d'accord avec toi sur tu comme yow dàq nga ko.
Dooro indi ay xalaatu boppam. Tafsir loolu, tafsir yi toujours loolu la ñuy def. Dañ lay wax li nga xam ne moom la aaya bi di wax ba pare.
Non, nan nga xamee? Waaw, comment tu arrives?
Comme ni nga indi muni bi na ñu ne la muniibiina ilayhi wa taqu wa aqimu salaata wa
Non, waaw, li ma lay laaj, c'est très simple. Xorom, je te pose une question très simple.
wala
Aaya bi, c'est en arabe, on ne discute pas là-dessus. Comment tu arrives à comprendre que aaya bi ci arabe lii lay firi ci français wala ci wolof? Tu le sais par toi-même, par intuition, wala dafa am ci delluwaay booy dem xool ko fa lan lay firi? Par quel moyen tu arrives à passer de l'arabe au français ou au wolof?
Waaw, mais tradition tey mën naa la xam traduction yi bari na. Mën naa la wax su ma demee, soo demee internet, loo bëgg a traduire nga mën nga ko traduire, Ceddo, voilà.
Ok, kon internet ngay traduire wala?
De dama ne internet day traduire, waaw, internet day traduire.
Ok, non, mais yow ba léegi waxagoo ma sa source wala c'est privé?
Oh, mais source, sama source mooy alxuraan ci boppam.
Waa, alxuraan boobu laa bëgg xam nan nga koy firee yow. Comment tu arrives? Est-ce que tu as un professeur qui te fait la traduction wala bon, tafsir yi wóolu woo leen?
Déedéet. Déedéet. Man oma benn, déedéet, man oma benn professeur. Xam nga tafsir yi li ñuy def ak maanaam traduire alxuraan du benn.
Kon ci waa déglu déglu. Ok, kon yow léegi yow sa diggante ak alxuraan doxale woo ci kenn.
Ceddo. Ceddo, tafsir li muy def ak traduire alxuraan du benn de.
Waa, d'accord, kon yow sa diggante ak alxuraan doxale woo ci kenn.
Ceddo, Tafsir yi li ñuy def ak traduire alxuraan du benn.
D'accord naa, billaay, d'accord naa. Man je te pose des questions pour avoir des réponses, pas des interprétations.
Tafsir day changer.
Dama ne
Mais dama ne tafsir day changer alors que traduire day traduire
waa d'accord.
Ceddo.
li mu li Yàlla wax.
Ceddo. Ceddo.
D'accord.
Ceddo.
Waa léegi léegi wax ma alxuraan boobu nan ngay xamee ne lii arabe la, nii lañ koy defee ci français?
Xorom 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 xaaral Ceddo.
Yow xorom ñaa laa bëgg a xam. Wax laajatuma la ay tafsir ak wala neneen. Comment tu arrives à traduire et à comprendre?
Waaw, mais Ceddo, nee naa la baat bi loolu la, baat yi loolu lay firi.
Mais baat bi nan ngay xamee ne loolu lay firi wala dafa day wàcc ci yow?
Xanaa li nga xam ne da ngaa ma Da ngaa juddu fekk ab làkk nekk fi, làkk bi nit ñi di ko làkk xam ko.
Waaw.
Munoo ñëw ne lii kan moo la wax ne lii lay firi.
Ah, déedéet, déedéet, naa fi yow moom su ma la ko waxee ci séeréer.
Xam nga munoo ñëw ci wolof naa leen kan moo leen wax buntu mooy buntu.
Ceddo.
De waxuma la buntu mooy buntu de.
Ceddo.
Xam naa maa sawaay.
Munoo ñëw ci wolof naa leen kan moo leen wax ne leen buntu mooy buntu.
Déedéet, laajuma la loolu de, laajuma la loolu.
Ceddo.
Buntu mooy baabu ci arab, mais lan loolu nitama ko wax ma xam ko. Léegi nan nga xamee ne yow arab ci boppam aaya bii lii lay tekki ci wolof wala ci français?
Ceddo. Salaamaaleykum.
Loolu rek laa bëgg a xam.
Ceddo.
Waaw, mais parce que arabe yi, parce que arabe yi arabe la ñuy wax te deewuñu, ñu ngi fi.
Gars yi génn leen ci waay, seen micro yi waay.
Ceddo.
Deewuñu, kon ça veut dire que am na ay nit yoo xam ne yaa ngi leen di déglu wala ngay jàng ci ñoom.
Wax dëgg Yàlla Ceddo, arabe ab làkk la bu fi nekk nit ñi dégg ko.
Nga ne?
Non, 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 man jànguma ci kenn, man jànguma ci kenn.
Kon soxla woo nit ñi.
Man Man wax Yàlla rek moom, man wax Yàlla moom may jàngal.
Arab yëpp non non, kon arab yëpp buñ dee woon, yow teewul di nga mën a xam alxuraan.
Waaw, mais alxuraan mi ngi fi de.
Ah, léegi yow
Bu arab yëpp deewoon, am na déjà ñu ko maîtriser.
Sawaay, gis nga nit buñ nee diw spécialité sàngam la jàng, il faut que ñu wax fi mu ko jàngee.
Bu arab yëpp deewoon tamit, Google du dee wala internet.
Ah waaw kay, kon waaye yaa ngi may door a wax sa professeur nag yaaram.
Ah, mais moom fu mu jàngee, moom fu mu jàngee français wala anglais?
Google moom du dee.
Ah.
Moom fan la jàngee français wala anglais? Fan la ko jàngee?
Ci ay nit la ko jàngee de. Bis bu soobee Yàlla ci ay nit ñoo ko jàngal.
Ci ay nit? Non. Ceddo moom Ceddo, maa ngi nuyu di leen siyaar ngeen baal ma.
Man nag man anglais jànguma ko ci kenn.
Lay ziar Mais xorom mi ni xorom mi xorom mi
Loolooy mbir man loolu la Yàlla dogal, anglais moom jànguma ko ci benn école.
Xorom mi si ay tappalal, xorom mi si ay tappalal nekk soo déggee ay ni ñu koy waxee daf baaxul.
Xorom góorgóorlu waay.
Waaw, man sonn naa nag, bàyyi ma bàyyi leen ak Sora. Sora mu defaral leen bagage baax.
Kii xorom Xorom, balaa ngay dem, s'il te plaît, dama amoon benn question bu ma bëggoon laaj.
Google du dee kay.
Ci Yàlla, Cheikh Baye tamit.
Yow kay Google mooy sa kilifa kon.
Mu ñëw wala?
Dang ñuy tere am kilifa de, waaye am nga ko de.
Waaw, Google de mooy kilifaam.
Yaa ngi doyloo kilifa, yaa ngi doyloo kilifa gu ñuy wax Google.
Dégg kii ne la Google mooy sama kilifa.
Bëgg ñu bañ a doyloo sunuy kilifa.
Google mooy sëriñam.
Te Google lu Google du inventé dara.
Google mooy
Google jumtuwaay la jumtuwaay booy dem di xool ay mbir.
Google lu fa ne ay nit a ko fa def. Xam nga lu garaaw mooy yow li ngay jàng Google, ay nit ñoo ko fay def, te nit ñooñu xamoo leen, xamoo seeni intention. Ñun nag xam nañu ñi ñu amal affaire, xam nañu seeni intention.
Xorom.
Non, xorom sax.
Yow say professeur xamoo leen déjà, parce que Google moom xëyul rek wadd fi, ay nit ñoo fay def contenu yi.
Merci beaucoup Ceddo, merci beaucoup.
Voilà. Yow ci ak yow yaa ngi topp sax ñoo xam yow yaa nekk dëgg-dëgg ci jaahiliya, parce que yaay topp ñoo xamul, ñu lay wax ne alxuraan lii la wax, nga koy gëm parce que amoo beneen preuve booy vérifier li ngay liñ lay wax.
Cheikh Baye.
Amoo ay preuve, amoo ay vérification, te jànguloo arab, jànguloo nëxu, jàngoo diin.
Waa kon yow Aaya yi nga doon wax fii sànq, ah waa ma ne Aaya yi nga doon wax fii sànq noonu, kan moo la wax ne aaya yooyu alxuraan la?
Waaw. Man may laaj ay ñoom Cheikh Baye yi, man dew ma sax ci sëriñu mag yi, man damay jël aaya yónnee ko Cheikh Baye, ne ko Cheikh Baye aay, parce que dama xam Cheikh Baye, xam naa ne du ma nax, ñoo bokk fi ñu jëm.
Ku la ko wax? Cey Ceddo.
Loo foog man ay nit laay laaj de.
Sëriñ Google sëriñ Google.
Kon Cheikh Baye aaya yi muy wax daal loolu Yàllaa ko, mais man yi may wax kan moom wax ne Yàllaa ko.
Yow ki la wax ne ki yow Google mi la ko wax, ki ko wax ci biir Google munoo vérifier ndax kooku jullit la. Il y a des religions qui ont été pourries de l'intérieur parce que ñi ko interprété ñoo ko yàq.
Non, te ba te ba pare ceddo te ba pare ceddo lim ci
Loolu moo indi wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu yooyu ngay wax, mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi téere Yàlla bi topp interprétation rabbin yi ak abbé yi.
te ba pare
Yow instant yi loolu ngay def fi mu toll nii, ñi lay jàngal xamoo leen.
te ba
Yow lu dangereux ngay def mooy jàngee ci ñoo xamut. Ñun nag dañuy xool nit ba xam ne kii topp na Yàlla, mi ngi ci siraatal mustaqim, ñuy jàngee ci moom, topp ko, def ko référence. Ah sa waay, sëñ Touba du ma ko tëkkale ak Google.
Macha Allah. Macha Allah. Ceddo Ceddo, su ma la jege woon su ma la jege woon dama lay wari.
Xam naa sëñ Touba. Baye Niass mi xam na ci, xam na Baye Niass bu baax. Yow nag Google mi nga topp nii, te Google ëllëg du taxaw bis penc mukk naan la lii maa la ko waxoon ak waxuma la ko woon. Google du nit de, amul àtte. Lu leer laa la wax. Ka ca ginnaaw Google it boo fa demee du danaan la dam yow yaay kan, dama laa xam. Iblis sax boo ko toppee, bu ngeen àggee ci Yàlla mu ne la inni axaafullah, musoo maa gis. Ci lu dangereux nga ne, ndax Iblis ñi ko topp sax musuñu koo gis. Te benn lay la leen di lay bu ëllëgee inni axaafullah.
Google ne loo fa bind rek la lay wax. Google
Sëñ bi, yow yaa gën a neex a génnee ci diine, billahi wallahi taala.
Non.
Yaa gën a neex a génnee ci diine ci li nga nekk.
Non, te te ba pare ceddo, man mosuma gis kuy wax ci xam-xam ne Google laa jàngee loolu. Ba pare ba
Google de loo fa bind rek la lay wax. Loolu
Google du la jox benn diplôme.
pare man xorom.
Boo fa bindee safaan mu indi la safaan.
Ah.
Est-ce que Ceddo est-ce que Ceddo moom ci jëm boppam buy wax aay du ko wax aay, du wax aay ci langue arab mu wax ko mu normal, mais moom li muy yàq ay baat.
Salaamaaleykum.
Kii
Man ci sama dama ne
Déjà moom day yàq ay.
La ilaha illallah. Xorom, mën naa laa poser sama question, s'il te plaît?
Cheikh Baye bu yàq say question, Cheikh Baye.
Bisimilah Cheikh Baye.
Suratul Araf dafa am benn aaya bu fa nekk, mooy aaya 83. Dama bëggoon nga ubbi ko s'il te plaît, ba am lu ma la ci laaj bu dee tiim nga ko.
Mais est-ce que dinaa ko mën a ubbi nii? Parce que dama nekkoon nii di waajal pour.
Yoroo sa beneen téléphone bi xanaa? Yoroo sa beneen téléphone?
Laajal bàyyi Google, laajal bàyyi Google.
Sa beneen téléphone bi jege la.
Mais Sora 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 mu ngi fi Sora. Non, jege ma de.
Ah ok, maa ngi gis sa beneen compte bi, daa mel ni mu ngi woon ci live bi de.
Cheikh Baye.
Xorom, salaamaaleykum, ziar naa leen.
Hein?
Sa beneen compte bi mu ngi woon ci live bi, du xanaa du benn téléphone bi nga duggee ñaari compte yëpp?
Non, damaa wax kii mu kiiwal ma, dama téléphone woon pour wax soxna si mu mu dugal ma si
Xorom, yéen a ngi may dégg ah? Allo.
Aha.
compte boobu. Mais garaawul.
Aha di Kon soxna si mu doon tontu commentaire yi sànq.
Mais kiiwal rek.
Kon Kon moo doon may boppam
Anyway.
Wax ma ko.
ay kër. Xorom moo doon may boppam xorom ay kër. Yar ke Yàlla mooy saay saay.
Salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg xorom? Xorom, yaa ngi may dégg?
Léegi xorom, man aaya bi ma bëggoon
Déggal
Allo Cheikh Baye.
laaj
déggal li may wax, déggal déggal fi ñu yóbbu wax.
Aaya bi ma bëggoon laaj mooy baatu xaabirin, fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min al xaabirin. Baatu xaabirin bi ñëw ci aaya boobu noonu, lu muy tekki?
Waay waaw, doo wax li muy firi. Xam nga Cheikh Baye, waxal li muy firi, nga wax wolof mu leer, ñu comprendre, ñu expliquer.
Firil de, bàyyil sëriñam Google firil ko, bu ko firil dara.
Amul problème, waxal.
Non, man dama kaa xamul, moo tax ma la koy laaj. Illa imraatahu kaanat min al xaabirin, baatu xaabirin laa bëgg a xam lu muy tekki, seen xorom. Bul ma defee fu moonam yi tamit nag.
Jàpp ci rek yow sama waay.
Waaw, mais waaw, xaar ma jéem a ubbi ban aaya la nga ne, ban aaya la ma indi ko taf ko fii ñu gis ko complètement.
Mohamed, taxal ñu aaya bi s'il te plaît.
Ban sóoral numéro bi?
Mohamed, tafal aaya bi.
Suratul Araf aaya 83. Tafal aaya bi ci arab ñu xool.
Aaya lan?
83.
Araf Aaya 83. Xaaral ma ko.
Ay 83.
Asalaamaaleykum sëñ Cheikh Baye, balaa gaa yi dem Google ma nuyu leen, ndax soo ba léegi maa ngi teewlu waxtaan bi di siyaare ñëpp. Balaa sëñ Google, sëñ Cheikh Baye, sëñ Cheikh Baye, tey commentaire naa bu la xorom pelente ma ñëwee ma aw kam yaa ko tooñ, ndax nit kenn du ko jox leçon di ko jox leçon bopp dan ni mbind mu ndaw xam-xam bu bari, te tey li nga ko jox daa bari, mënu koo tari lépp. Ba léegi bu ñëwee bu tariwul yaa ko tooñ.
Après
Li nga ko jox tey bari na, da ngaa waroon bàyyi
après lii il faut ma wàcc sax, parce que il faut ma wàcc parce que dafa am na ma war a def nii.
Xorom nii laa dëkkee moom de am na.
Fan Ndiaye naa n'est-ce pas moom la.
Tey moom toute la journée sama temps bi yëpp gars yi jël nañu.
Waaw, moom la kay xorom. Sora, maa ngi ñëw kii xuma xorom nii laa dëkkee moom de.
Xaaral
Am na benn jour dama ko fee kii ba mujj gi ma ne ko waxal, mu naan mun a joxal keneen ñu kàddu gi ma koy delloo.
Man dama mujj ni ko pelante ko, dama mujj yërëm naa ko, xamul lu may def man ko pelante Cheikh Baye ba wàcc dem pelante ko kenn du la dara.
Mais Cheikh Baye, sa waay xorom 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 nee na la batterie am dafa faible.
Non, suba non batterie bi suba ba léegi day wax ni kii téléphone bi dafa kii faible, loolu du ko ci génne de.
Waaw, moom kay batterie bi dafa
Waaw, mais moom kay nee na batterie am dafa faible kay, may ko pause rek, may ko pause.
Waaw yow Non, na xaar ñu kii li ñu jëndee ba pare, bu mu dawee lay bëgg de. Xaar ma
Yow xuma yow moom.
Siyaar léegi loolu daa jeexul.
xaw ma lu ma la war a wax yow moom lu ma la wax xeeb ko sa waay.
Non, xorom man sa waay laa, man moom bu ma def dara, man laa TikTok maa fi njëkk a nekk sa waay si yanke.
Xam naa daal ceddo mi daal xam naa ni ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom ceddo.
Tarixa gaa yi de, waaw kay xalifa yàlla la ñu war a am sax ci seen biir kay war.
Ceddo waa ji nga xam waa ji nga xam daa jokk Waa ji nga xam daa jokkul ci tafsir Google lay jële xam-xam.
bu wóor la fi mu ne. Tafsir Google. Sa waay de
Mohamed, yow war nga ma fay de yow toute la journée yow fajar fajar nga ma dugal sax si sa live.
nee na wax sa xalaat la fi mu ne tafsir Google lay déglu.
Nuyu bu baax a baax.
Taalibe Google daal war nañ ko wutal ab tur comme ni ñuy amee ay murit, amee tijaan, amee xaadir.
Damaa dégg rek ñu ne Google Damaa dégg ñu ne Google loo ko laaj xaw ma lan, waaye man damaa dem di ko laaj ñan ñooy ñi Cheikh Mbacke Sakho ñi mbokkal pas-pas daal, ñi borom pas-pas yooyu noonu, waaye daa mel ne question réponse bi ma indil lay.
Al Google yu la.
Réponse bi daal xaw naa doy waar loolu, ndax daa mel ne ay nit ñu sànku la leen bëgg a taxé, te man wax dëgg yàlla dama leen
Mooy yooyu.
Bu dee nag loo ko laaj mu wax ko moom la mu wax foofu daa mel ne kii te xam naa ne li ngeen fi jóor ci ay question yu amul réponse, maanaam liy neex ci xuraan yoon mooy chaque fois question yi day jalu jalu, yaakaar naa ma des na ci bindu livre moom question yoo xam ne nii du xaaj du jeex te benn du am réponse amul.
Aaya bi ñëw na, ana mon ami, après ngeen jëli ko, man xam fu mu nekk tey ak yeewu.
Xorom aaya baa ngi nii, illa imraatahu kaana min al-ghabirin, ghabirin baa ngi naan ci kaw baat boobu rek laa bëggoon a xam lu muy tekk, s'il te plaît.
Waaw mais Mohamed, li mooy lan ni salvamo los jontamete comme ay Mohamed yow bu ñu fonto waay.
Saa daa dem traduction bi direct ah.
Mohamed, allo.
Yow rek la ñuy déglu sëñ xorom.
Mohamed Est-ce que dañ la wax ne la ñun Espagne lañ juddoo wala lan? Tafal ñu wolof wala nga tafal ñu français.
Cheikh Baye, est-ce que doo bàyyi ñu tontu ko?
Sa waay
Ñun bool bool la sëñ bi.
Yàlla daal nee na alquran si arab la ko wàccee, arab baa ngi noonu. Alquran yàlla si arab la ko wàcce, te yàlla ñi leen topp li yàlla wàcce, yàlla li wàcce arab la. Leneen loo topp da ngay mooy yàlla. Seex Baay tafal na la lii rek, yàlla ñu tafal la, tafal na la. Ñun ni ko yàlla wàccee, ni mu ko waxee noonu la la tafale, ni ko yàlla bëggee noonu lañ ko defee. Kaa yu ñu lu ñu demuñu tafuñu ko beneen làkk bu ko yàlla wàccewul, ndax boobaa dañuy tooñ.
Waa léegi sa Waa léegi sa tradition bii nga fi taf nag sa tradition bii nga fi taf ci li yàlla wax yu la bokk.
Man bëgguma mooy yàlla man kay léegi man Tradition bi nii sa yoon nekk, man tafal naa la ni ko yàlla wàcce. Tradition bi ni ko yàlla wàcce laa la tafal.
Sama yoon nekku si loolu mooy lan dindi ko fii. Waaye Mohamed bu ñu fonto Mohamed Mohamed tafal aaya bi ak tradition français wala tradition olof.
Amul problème. Waaw, loolu dañu boole. Waaw, loolu dañu boole. Waaw, d'accord, dinaa ko waaw daa ko dindi. Barke alxuraan dinaa man loo ni nga ko bëgg laa la koy defal. Xaaral dinaa defam pexe ba dindi tradition bi, loolu moom doo ci boole.
Tradition français ak tradition wolof ne leer.
Déedéet, man al yàlla wàccul wolof ba boobaa damay tooñ yàlla, te man bëgguma tooñ.
Déggal, xam nga lii, xam nga li mooy nëbbu dëgg, li mooy bañ mbir yi leer.
Yaa ma waar léegi, yaa ma waar léegi, yaa ma waar léegi ne ma nañ topp li Yàlla wàcce.
Eh Cheikh Baye.
Bu ko deful dañuy bokkal tamit, bëgguma dem safara.
Cheikh Baye, non, defal ndànk rek.
Waaw.
Aaya bi buñ ci demee dañuy xam lu Yàlla di wax lan la. Dama ne lii ban kii la, ban aaya la, ma dem xool ko sax bopp.
Déet, taxaw na la.
Araf.
Aay bi kay yëpp aay la, mooy aay bi Yàlla wàcce. Cheikh Baye nee ko mooy aay bi Yàlla wàcce rek. Ban aay? Aay bi Yàlla wàcce, seen aaya yi la, comme ñun bokkatuñ ci kay, génn ngeen ñu si.
Waaw, Mouhamed, Benn yoon ñu avancé.
Léegi xaaral ma tafa.
Man question Cheikh Baye bi
Waa léegi amul baal, waa léegi xaaral, baal ma tafal ko ni mu ko bëggee laa koy defale.
Mohamed, yow da ngay ruube quoi, wóor naa la da ngay ruube.
Non mais xorom Xorom, pourtant Mohamed li mu la wax nii moom mooy li logique, parce que yéen ñuy wax ne Alxuraan bi lisaanin arabiyyin mubiin la ko Yàlla wàccee, yéen ñuy wax ne Yàlla daf koo faram-fàcce, mais bu fekkee yéen vous avez besoin d'une autre langue pour comprendre le Coran, mooy ne kon Alxuraan leeratul finalement.
Xamoon naa lii nga fi def.
Te yéen a wax ne Alxuraan dafa leer.
Cheikh Baye
Kon Alxuraan moom loolu noonu De Cheikh Baye, xaw ma ndax yéen.
Finalement. Rek il faut nga besoin boo soxlaa beneen làkk pour comprendre ko, mooy leeratul. Kon li Yàlla wax kii demeewul noonu. Voilà, léegi.
Léegi xorom moo ngi noonu, jëli naa jëli naa si portugais bi.
illa ajuzan kii.
Léegi jël naa portugais, man damay bañ a tooñ quoi.
Mohamed, yow comédien nga quoi.
Ndax dëgg Yàlla maa waar sax. Danga maa waar sànq ne mën a topp li Yàlla wàcc képp, te bu loolu mooy dëgg nag moom. Man xalaatuma nekk bokk si bokkaalekat yi moom, ndax su ma toppee portugais bi si bokkaalekat yi laay doon.
Comédien nga Wallaahi comédien nga.
Waaw, kon baax na waa léegi, kon baax na waa léegi.
Comédien nga.
Alxur li ñu seen Alxuraan baa ngi noonu léegi, bismillah.
Sama bopp, s'il te plaît.
Waa li ba aaya bi Yàlla wàcce la mu si Alxuraan ñi kay xanaa yéen toog woowuñu si, yow dañuy woo si loo xamul. Léegi Cheikh Baye bi ngay woo si Alxuraan moom moo lay wax lii fu mu nekk. Man ndax lii de kenn xamatu ko man.
Waaye dama ne man wolof la.
Yow yaay nan ngay woo Yàlla wàcce wul Alxuraan si olof, si arab la ko wàcce.
Wala loolu doyu la.
Bu ko defee si olof rek maa am ñoo ngi koy leer si beneen làkk. Boobaa Cheikh Baye am na dégg-déggam si olof, man am naa sama dégg-dégg, problème day am. Alxuraan bi arab la ko Yàlla wàcce, boo na la ko wax si olof rek mooy toppatoo Yàlla yow, ndax Yàlla ne si arab la ko wàcce, kon ku ko liir na ko liir si arab.
Waaw, wa uhiya ilayya haazal qur'aana li unzirakum.
Haazal quran.
Te liggéey moom, wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Yow booy dem ci beneen làkk rek mooy dem nga ci wa man lam yaxkum bima anzala Allah.
Mohamed, yow da ngay fo quoi. Vraiment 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 da ngay fo.
Ak fa bi ay xadiisi ba'dallahi wa ayati yuminu, te aaya fa mu commencé Yàlla wax si ay kéemtaan yi mu def, bind gin bind asamaan seeg suuf seeg yooyu la Yàlla doon wax. Ba Yàlla ba mu pare si loola mun nag aaya yii nii fa bi ay xadiisi ba'dallahi wa ayati yi ay aayam yuminu moom ngeen di gëm.
Zora, yaa ngi dégg de. Zora.
Moo ne non, mooy ñuy gëm yeneen xadis.
Waaw, xorom.
Waa léegi, ah waa léegi aaya bi leeral ñu ko léegi.
Mais sëñ Cheikh Baye, est-ce que bu tëlee, est-ce que xorom bu tëlee du ngeen ko dimbali jël sóora, ndax daa mel ni sóora moom pare na te loolu maxi bu ne kenn ku de sañ na ko. Sañ na bu bari ba mu yàgg mënatu la dem.
Wax beneen làkk rek
Waaw, léegi
Bu bu ñu bu mënatul dem sañ
Man kay
remplaçant mën naa ñëw.
nañu indi keneen loolu.
Non
Man kay
Loolu sañ
mais si kaw leen si kaw leen mun dafa tële, si kaw leen moom mun dafa tële, na wax ni dafa tële rek, leen moom mun dafa tële, na wax ni dafa tële rek.
Wax beneen làkk rek bu ci
Kon si kaw bu ne dafa tële ke mën na ko jox keneen.
Sàkkatul jaam ñi xanaa.
Léegi da ngaa tële ah xorom, yow yaag Cheikh Baye chaque jour di lay demee, saa yu ngeen fi nekk yaag Cheikh Baye mooy benn nga sonn daal di Cheikh Baye joxal keneen, ba xorom ne Cheikh Baye joxal.
Bu yàgg la wax joxal sóora, wax na bu yàgg ni joxal sóora, wax na ko bu yàgg moom.
Ah, wax na joxal sóora.
Yéen yéen a nangu a déglu rek. Wax na joxal sóora.
Kon kay moog Cheikh Baye ñoom ñaar mujj joxal keneen.
Xam nga loolu dama ne nga indi aaya bi ci version français, version arabe, ñu liir, loolu lañ la wax.
Mohamed, nangul ko léegi. Mohamed, nangul ko loolu. Mohamed, léegi léegi yërmande ji nay bari tuuti, nangul ko loolu, dana mës a tuub de kii bu dee jataay yi bu dee am.
Seen yi bu ngeen ko tàmbalee, non, defal naa, c'est parce que seen yii laa nekkul, seen caaxaan yi newuma ci sëñ bi.
Mohamed, yow da ngay ruube quoi, wallahi.
Alquran ni ko Yàlla wàccee, kaamil bi ni ko fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyee, comme ni ngeen ko waxee woon, mu bàyyi ko fi arab yi, ngeen ne ci jaaxaan yooyu nekkoo ci. Man ni ko Seydina Muhammad jox indi, ni mu ñu ko joxe noonu laa la ko joxee. Ni ko Yàlla wax ni ko joxoo gaay, man noonu laa la ko joxee di. Yow ko yaa bëgg keneen joxe la ko ne nu bokkut ak noonu, nga ni man damay jaaxaan. Ah.
Ah, xorom Muhammad nag moom wax dëgg Yàlla defal na la li nga bëgg de. Alxuraan bi Yàlla wàcce la la tafal. Léegi nag kay xaar ñu jox suura rek comme ñaan nga ngànt.
Léegi Cheikh Baye, yow lan nga bëggoon xam ci aaya boobu noonu?
Baatu xaabirin bi lu muy tekki rek laa bëggoon a xam. Suura, maa ngi lay nuyu, j'espère que tu vas bien. Sànq yaa ngi ma doon nuyu fekk gars yi di wax.
Waaw, maa ngi lay Maa ngi fay nuyu, maa ngi nuyuwaat ñi fi teew yëpp. Waaw, baat boobu de man ci sama déggin mooy ci ñi des ci ginnaaw, ci des ci ginnaaw, parce que aaya boobu noonu Yàlla daf ci wax nu mu muccalee Luut ak njabootam ci mbugal bi wàcc ci xaw moom. Waaye nag mu ne soxnaam nag dafa bokk ci ñi des ci ginnaaw. Donc xaabirin boobu noonu mooy ñi des ci ginnaaw ba mbugal bi fekk leen fa.
Aha di.
Waaw, noonu laa ko déggee de. Bu dee da nga ci nag
Sa sa dégg-dégg nga ma wax wala ni baat bi di tekki nga ma wax?
Waaw, bon, sama dégg-dégg laa la mën a wax, parce que même aaya bi ci topp tamit daf lay wax, dafay dëggal man sama dégg-dégg, parce que dafa naan aaya bi ci topp mi ngi naan wamtarna alayhim mataaram fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Donc aaya bii ni ci mbugal bi ñëwoon ci xawmu Luut, ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni soxnaam dafa bokkoon ci yéeféer yi te mujjuwul mucc ci mbugal bi.
D'accord, waaye xam na Non, yow ñi des ginnaaw nga firee xaabirina. Xaabirina baatu xabara ci arab firiwul loolu de. Ngir Yàlla mbokk yi bind ci suuf, jàpp leen ci rek.
Non, xam nga aaya bi xam
Maanaam man mi nekk ci kaw di laaj question, maa leen gën a xam réponse bi. Jàpp leen ci nag c'est ah.
Ah non, Cheikh Baye, bàyyi gars yi commenté, bàyyi gars yi commenté.
Non Mais sérieusement.
Non, c'est pas méchant, hein, c'est pas méchant dëgg
Wala boog ma wàcc ñoom ñi ñëw, parce que si je pose la question, ñoom ils donnent la réponse en bas alors que je leur ai pas posé la question, la question ne leur est pas adressée, ça n'a pas de sens. Finalement ñoom nañu yëg poser question bi. C'est anyway, nañ continuer. Xaabirina bi laa soxla woon. Yow nga ne ñi des ginnaaw nga ko firi.
Waaw, parce que aaya bi dafa ne illam raatu kaanat min ghabirin min al ghabirin.
Man xam Man xam nga lu ma neex
Donc kaanat min al ghabirin boobu noonu ah.
Xam nga lu ma neex ci coraniste yi, ñu ci bari ci ñoom, à l'exception de quelques-uns, saa bu ñuy jàng alxuraan dañuy xëcc ay di leen xëcc, maanaam bu ñu xëcc, mais continuer.
Waaw, looloo Looloo yéeme ci mbiru Yàlla nag, parce que da ngay gis ni ñi mokkal alxuraan jàpp ni dañoo xam alxuraan te duñu appliqué wu alxuraan.
Xaabirina.
Nga gis beneen côté ñi nga xam ne mën nga leen ne sax jànguñu alxuraan wala mënuñu liir alxuraan wala mokkaluñu alxuraan, ñoom ñuy appliqué alxuraan.
Mais Appliqué loo xamul tamit te mënoo koo firi, mënoo koo lire tamit moom problème la de.
Paradoxe boobu moo gën a yéeme. De Ñàkk xam ndeyte munoo ne munoo koo liir, munoo wax munoo koo liir. Jamono ji ñu toll nii, ku bëgg a liir, loo mënti liir di nga ko liir. Après nag après après nag Ah bon, man man
Ah, am nañu am nañu mën a gul liir, am nañu mën a gul liir ba léegi de. Am na ñoo xam ne fii sànq bu doon xorom mooy wax moom wala xaadimul xuraan, sañ naa ko wax ndax moom kii naa ko, waaye xam nga yow kilifa nga, du ma la wax. Am na koo xam, am na ñoo xam ne fii sànq yaa Y a même pas 10 minutes de cela et wa amtarna alayhim mataaran dañ doon liir te ñu ngi tiim wa amtarna alayhim mataaran ak mataran like.
Non non non, man man aw problème de.
Mais kon mataar mooy aéroport ci arab, matran matar mooy taw, mataar mooy aéroport. Xam nga aéroport ak taw sore nañu. Mais continuer, bu doon xaadimul xuraan la konoon ma xaw ko kii tuuti.
Non, amul problème. Man moom wax dëgg Yàlla, ni may prononcé ak ni may koy xëccee yooyu nag, man yem man yooyu awma ci problème, parce que alxuraan man dama gëm ni Yàlla wàcceewu ko pour ñu koy mokkal. Bu doon pour lu ñu mokkal la, Yàlla du ko tuddee quran. Quran mooy lu ñu tari. Quran Yàlla daf koy woowee zikr, fàttali gi. Bu doo loo xam ne doo fàtte wala da nga koy mokkal, doo ko fàtte. Fàttali la. Donc da ngay ñëw di fàttali, di fàttali, di fàttali sa bopp. Looloo tax a jóg alxuraan, mais pas mokkal ko nii di dem. Li ci biir alxuraan nga koy gëstu moo ci am solo.
Mais xam nga fi Xam nga fi problème bi nekk mooy arabe dafa complexe. Maanaam benn baat, benn masque, da nga ko ciy changer, mu changer maanaa bi comme Yàlla ak Yàlla. Xam nga tey ji par exemple boo ne baatu matar mooy taw, il suffit nga yokk alif ci diggante bi, def matar, mu firi aéroport. Aéroport ak taw amul lu leen laale. Aéroport Blaise Diagne ak taw dara laale lu leen. Par exemple Non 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 xaaral Non, xaaral ma expliquer li.
Léegi yow bi ma yàqee bi ma yàq baal ma.
Maanaam boo ne aalamu ak aalimu, Alam wala nga ne alamu ak ilmu. Boo ne alamu mooy drapeau, comme drapeau Sénégal, vert, jaune, rouge. Boo ne ilmu nga mas ko ci suuf mooy xam-xam. Xam-xam ak drapeau, te pourtant ni ñu leen di bindee benn la. Masque bi ngay changé, bii nga def ko ci kaw mu firi lii, bii nga def ko ci suuf mu firi lale. Boo ne alamu nga mas ko ci kaw mooy le monde. Boo ne alimu, boo commencé ci suuf mooy borom xam-xam, la globe ak borom xam-xam. Donc maanaam waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Man daa am lu tuuti lu ma dégg fii foo wax rek nga baal ma.
Loo xam ne Cheikh Baye il faut nga bàyyi loo ko nit ñi xel.
Dama ko dégg sànq mu ne Kii ca Thierno même tudd moo daa am lu may damay kii wax si sóor li mu wax rek dane Alxuraan ji muy yàq nii daal man loolu def ko problème daal.
Ana Cheikh Baye.
Waaw, moom nee na ma Alxuraan ji, nee na Alxuraan ji muy yàq ne loolu def ko problème. Yow sëñ bi, loolu wax jooju moom noo ko mën a waxee sëñ bi, ah? Yow
Waaw, léegi bàyyi ma wax la ni ma ko mën a waxee.
Nànk ma daaneel.
Man xam nga lu ma jàpp. Waaw Xaadim nag, dañ nekkoon ci waxtaan, mënoo dugg rek dagg après dañuy après.
Nank ma daaneel, parce que li nga wax daa jar a taxaw, moo tax na duñ la bàyyi nga yàq suñu téere saa borom bi yëpp naan loolu soo nekku seeg loolu problème.
Non, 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 même rek ma tontu la ngir Yàlla. Xam nga da nga woowee lu ñuy wax yàq baatu Alxuraan. Man jàpp ma ni baatu Alxuraan ki ko yàq mooy kiy wax di damm aaye yi wala lii ak lii. Waxuma kooku mooy loolu du yàq baatu Alxuraan ci man. Man kiy yàq baatu Alxuraan mooy kiy ñëw tari aaye bu leer naññ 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 ba pare détourner sens bi. Kooku mooy yàqkatu Alxuraan. Waaye bu dee ki nga xam ne dafay ñëw sax yàq baatu alif bi wala baatu xëcc bi wala baatu lii ak lii, te yàqu aaya bi lu mu wax mu wax ko, kooku noonu yàqul benn yoon aaya bi.
Léegi dafa yéen yéen da ngeen am benn feebar quoi.
Te li tax a jóg Alxuraan mooy pour nit yi comprendre.
Yéen xuraan da ngeen am benn feebar.
Non, pas jugement Dañ nekk ci benn thème.
Waaw, nànk, defal nànk, defal nànk. Waa déglu tuuti, da ngay déglu nag, déglu. Sëy suba lii ngay def nii, loolu fi xorom ñaa nekkee woon, maanaam dàq benn mbir taxul loolu mu dàqu daal. Maanaam nga ne nga sëm asamaan si daal ne lii du asamaan, taxul asamaan si nekk asamaan ba léegi. Yow nga ne loolu doo ko tuddee yàq, taxul loolu yàq la. Waa àddina bi yëpp d'accord ne loolu yàq la, yow nga ñëw taxaw daal ne loolu nekkul yàq quoi. Maanaam nga bañ ko si boppam taxul mu bañ a nekk yàq ba léegi. Ñaar ñetteel bi, dama bëgg laaj yéen lan ngeen di jàng? Alif lam mim ngeen di jàng wala alam tara wala alima wala aluma? Yéen lan lu tax ngeen di wax alif lam mim?
Xaadim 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 Yaa ngi yàq débat nit ñi quoi.
Naag naag xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Vraiment, non, yaa ngi yàq débat nit ñi parce que ñii ñi ngi débattre, nga ñëw dugg feneen ci beneen thème pour une non mais quand même Daal kii ñi ngi doon wax ñu waxtaan.
Ngeen di wax xorom defal naa laaj, dam laaj bu may laaj. Tey si micro bi xorom, yow saa bu ñuy laajee gauche yow nga tànn droite. Bu fekkee bàyyi boobu ba léegi maa ngi lay déglu, saa bu la laajee gauche nga tànn droite, kon yow taxoo ñu parce que li nga laaj tontu déglu déglu defal naa Ñu ngi lay laaj xaabirin boobu léegi ñu ngi koy laaj soo ba léegi ñu laaj xaabirin, mënoo ko wax lan la.
Non, dama ne li nga bëgg a indi nii te ñii ñi ngi nekkoon ci benn point di ci wax. Oh, subhanallah.
Tafal ma fii, tafal ma fee, tafal ma lii, tafal ma laa, tafal ma lii, loolu bu fekkee yow la ñuy xaar ci yow xam-xam moom
Waaw, dama ne bàyyi ñi ñu continuer
Cheikh Baye
kenn am xam-xam.
seen li ñu doon wax.
Defal naa defal naa bu fekkee yow la ñuy xaar ci yow xam-xam, kenn am xam-xam ndax li ñu lay laaj tontu Voilà.
Cheikh Baye. Ana Cheikh Baye, Cheikh Baye.
Waaw, maa ngi fi de. Thierno, na nga def?
Man dama bëggoon balaa ngeen di débattre ak ñi nga xam ne ñoom ñooy woowee seen bopp ay coraniste, ngeen samp ay référence, parce que nit booy waxtaan ak moom dafa war a présenté wu, wax mooy kan, fan la jàngee, ban matière ci ngeen di débattre. C'est ça qui est normal.
Sey Sey Seydina Thierno, bu dee loolu rek ba kon débat doom ñoom jànguñu.
C'est-à-dire mënoo ñëw def conférence. Non, defal ndànk rek, defal ndànk rek. Yéen laa ko jagleel, yéen. Li tax ma jagleel leen ko mooy li ma bëgg pour mu noppale ci Cheikh Baye, ndax Cheikh Baye lii, Cheikh Baye, ubbi sa micro. Yow da nga ciy sonn trop trop trop, te ma bëgg mu yow sa xam-xam bi nga xam ne moom nga denc te mu am njariñ ñu di ko jariñoo. Ñii alquran bi nga xam ne ci lañu bëgg di waxtaan pour ngeen d'accord a débattre ak ñoom ci alquran. Man jàpp naa ne gannaaw mayuñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn cër ci diine ji, ndax dañu ne alquran daa mat sëkk, manqué wut dara. Ñoom dañoo war a dindi maanaam tomb yi, dindi masque yi, lépp loo xam ne maanaam dafa jëm ci ay fatxaak, kasraak, dammaak, sukuun ak tanwiin ak lépp daa war a deñ, tomb yi deñ, ngeen door a mën a waxtaan ak ñoom ci alquran, ndax loolu it ay nit ñoo ko ci def. Te da ngay dégg ñu naan gannaaw bi fi yonent bi jógee ay nit def nangam. Nañ waxante dëgg nag, lii ñuy wax tax ñu naan bismi allahu nangam ak nangam, yooyu yëpp yi ci ne te nit ñi def ko ci, dañ koy dindi teg fële. Kasra yeeg, fatxa yeeg, damma yeeg, tanwin yeeg, lépp ñu teggi ko.
Yax bi ni mu wàccee woon itam, ñu mën la wax saa su ne ne la aaya bii bi sàngam la wàcc.
Comme nii sëñ Thierno, comme nii mu comme nii mu wàcce woon, nii nga bëgg ñu koy defee, comme nii mu wàcce woon.
Mag waaw. Aaya bi sàngam la wàcc ci Makka, lii mooy sababu nuzul bi, wala ci Médine. Voilà quelqu'un qui maîtrise le Coran, nan la mën a débattre ak nit ci alquran kese. Mais mënoo sukkandiku ci loo xam ne nahwu, maanaam ay nit ñoo ko ci sos, te nit ñooñu kenn ci ñoom du méngale, duñ ko méngaleeg dallu yonent bi, ndax yonent bi gën a tedd ci alquran, nga xañ ko cër ci alquran di sukkandiku ci lu ci ay nit dolli pour mën a tàmbali di débattre ak ñoom. Man daal, je ne suis pas d'accord. Yax bu amul benn.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.